Jara papa, menuisier ngi fi, tailleur ngi fi. Nga sob na da ngay dugg ci làmb.
Mbër sa boobu nga war a teeyee.
Tey. Tey ci ndox lañ ko xam.
Maa mën, maa ëpp doole.
Grand Médine gi ma dëkk.
Déggoo ma de.
Boo fa ñëwoon, sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for.
Tëddee nelaw yow xam nga ni doo daan.
Boo bëree.
Déggoo ma de.
Ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Waaw.
Daan la.
Góomu tànk laa lay def ni ko téppét dagg ko.
Victoire rek.
Mais Alboury, ma waxal la leen. Dee bëre kase. Maa la dàq bëre.
Yaa ma dàq bëre.
200 yoon.
Yaa ma dàq xeex. Mais maa lay daan.
Doo daan kenn. Raaw laa lay wax.
Waxal lu la neex.
Arène nationale bi.
Arène nationale.
Loo fi liggéeyul, du la fi fekk si biir géew.
Yàlla bu liggéey bi rey ma, damaa liggéey pare li ma war a pare.
Yàlla xam Non.
Jara.
Mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey.
Jara.
Kajoor Production ce samedi 20 mai à l'Arène nationale. Mbokk yi, lu nar a tàng, lu nar a ala daw mi. Mbay guy gi bawol bawol bi, xale bu saf xorom bi te mën a bëre lool, moo fay jàkkaarloo ak armée bu benn barak, ndaanaan bi, champion bi. Waaye nag Kajoor Production, mbokk yi, yemuñu foofu. Trompeur lañ jël daal di koy boole ak Agago, mooy combat spécial bi. Combat ba ca topp moo war a dox ci diggante Caatu Réseau ak Valeur yi. Mbokk yi, loolu nag Ibrahima Diop Kajoor Production moo ko taxawal. Mu war a am nag ci Arène nationale le 20 mai. Am na leneen nag lu ci war a xew lu mësta am, jàkkaarloo Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Cey Ibrahima Diop ak Kajoor Production, yéen a mën, yéen a ëpp doole.
Gris, Gris Bordeaux. Gris, daa mel ni réussir nga lu jafe.
Sant Yàlla rek, Yàlla rek mooy Yàlla, mooy jàppale doomu aadama rek.
VIP jafe woon na dajale leen, mais dajale nga leen, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent.
Dañ ma doyloo te wóoloo wóolu ma rek. Defuma lenn, defuma lenn, meluma nenn. Lu tax samay nawle jiital ma, am ci man yaakaar, gën ëpp ma leen xel, gënu ma leen muus, gënu ma leen xam àddina. Dañ maa doyloo rek te wóolu ma rek, xam ni lépp loo xam ne intérêt làmb ci lay dox, lépp lu avancé làmb ci la leen di woo. Ñun ku ci nekk amaana tey boo toogee lijjanti sa bopp dana jafe. Suñu rakk yi nga xam dañ nekk si suuf bëgg am li ñu am ci làmb day sëngeem. Loolu laa leen ci woo pour ñu takk seen ndigg, xam ne làmb du ñëw rek nga am ci liñ cay am daal di dem sa yoon. Loolu du ngor, du ngor. Te loolu message boobu lay toqal seen nopp guddi ak bëccëg, suba ngoon. Barki Cheikhou Tidiane, Yàlla nag di ma ci dimbali, Yàlla di ma ci dimbali. Fu ma leen woo, fu ma leen woo rek, ñu xam ne intérêt làmb pour làmb, suñu rakk yi nga xam ne tey bari na, c'est des milliers yoo xam ne tey li fi ñu toll ci làmb la ñu bëgg a toll. Loolu moo tax ñu takk suñu ndigg. Adversité bi benn takkusaan la, bu jeexee dafay jeex. Waaye lii tey ñu dox ci tey, plusieurs fois dinañ ci dox pour tey jàppale suñuy rakk, jàppale askanu làmb pour mu jëm ci kanam.
Mais tey boo gisee Eric Favre ak chef de l'état bi tey, innovation bi mu andi.
Mais c'est à saluer en toute sincérité. Eric Favre dañ ko war a jàppale. Ñun waa ahlu làmb dañ ko war a jàppale parce que produit la boo xam ne tey buñ ko amee ci làmb ci wet kanam, dooleel ko, jàppale ko, làmb dina jëm ci kanam. Te ñun on a intérêt, ñun waa làmb, parce que ku maîtriser événement la ba il a les matériels qu'il faut. Kon ñun waa làmb on a intérêt pour jàppale ko, dooleel la ko, surtout CNG jël ko, protéger ko, jël ko CNG la jël ko encadré ko ba lenn loo xam ne tappale la wala encore wala découragement mu bañ ko am. Parce que làmb nag dafa am nekk milieu boo xam ne li ci am xam yëpp ñun xam nañ ko. Waaw, dafa bëri ay profiteurs, bëri ay nit yu doy waar. Te nag pour ñu décourager loola dafa yomb. Kon boog CNG dafa am intérêt pour jël un produit tubaab boo xam ne nasaraan bokk ci ñun, jël di investir ci làmb, di def ay événements yu extraordinaire yi muy def nii musul am ci histoire làmb. Yii nii tableau yi ñuy gis, publicité yi, Europe rek lañ ko doon gis, mosuñu ko gis en toute sincérité. Kon nag on a intérêt pour jàppale ko. Bu ñu ko jàppalee, suñu bopp lañ jàppale. Encore une fois, lu duuf ci nag yi yëpp xajul ci cin bi.
Ndakaaru jël na kii bi, drapeau jëlati na ko.
Waaw, xam nga Ndakaaru.
Ñu ko jël say kilif, say entraîneur ko jël.
Ma la mbégte.
Amadou Kati Diop.
Mbégte laa jàpp. Ah ay Amadou Kati Diop, xam nga ni ko ak ah ñooñu nag.
Dafa génne ci ginnaaw du suux.
Waa gis nga loolu nag, da nga naan jëlati nañ ko. Mérité lañ mérité rek, liggéey la rek, seul le travail paye. Kati Diop damay wax ni mooy actuellement mooy Ancelotti ci entraîneur yi lamb. Actuellement mooy Ancelotti, mooy def ay preuve, xam nga, ba pare xam mbir mi, am ci expérience, xam nga, jaar fu nekk, xam nga. Kon boobu dañ koy ñaanal Yàlla, suñu nijaay boobu, suñu xarit boobu, suñu entraîneur boobu, suñu directeur technique boobu, ak Boy Kayre ak l'ensemble de l'équipe de Dakar, di leen jaajëfal, di leen encourager, di encourager nag les perdants. Waa Kaolack la ñu gagné, Kaolack di dëkku làmb. Ñun suñu mission mooy def benn tournée ci 16 régions yi nga xam dafa nekk ci Ndakaaru, 14 xaw ma 16 xaw ma 20 xaw ma nu mu demee noonu di des Ndakaaru. Làmb du Ndakaaru rek la yem, dañu war a décentraliser, tasaare làmb. Làmb suñu, c'est un facteur de développement. Encore am contentement Le chef de l'État, li muy def ci li ni mu ñu bëree loxo, en toute sincérité, képp ku bokk ci ëhlu làmb rek bég nga, parce que nag ñun làmb lañ am, te làmb xam nga ni mi ngi sëngeem malgré jox mais jox nañu stade 32 milliards, mais suñu problème yëpp avant stade di am, làmb mi ngi dox. Stade mënul am si suñu faveur. Li sportif yëpp, yeneen discipline yëpp di wut, làmb sëngeem, parce que lan la? Amul ay mesures d'accompagnement. Les sociétés yi fi nekk, li nga xam ne tey ba ñu dugalee seen loxo ci làmb ba gis seen bopp, dañoo reculer. Am ay sociétés yoo xam ne état bi leen moom, lu ci mel ni LONASE, lu ci mel ni Sénélec, Port autonome de Dakar et tant d'autres. Ñooñu dañu war a dugal seen loxo ci làmb, parce que làmb, c'est des milliers de personnes, ay millions laa leen wax, parce que tey base de données bi nga xam ne CNG da ko yor, mbëri ci nekkul moo ëpp. Kon boog président loolu la comprendre, loolu la comprendre, moo tax mu wooñu fas yéene ñu jàppale. Kon boog ñu ngi koy sant di ko gërëm ci turu làmb mbër yëpp nekk Sénégal, parce que nag ku du sant nit doo sant Yàlla, te Yàlla na moo ne nit ku la teral jàppale la, da nga ko war a sant. Ñu ngi koy sant ci li nga xam ne tey benn pare na pour mutuelle de santé pour suñu papa yi nga xam ne ñun ñii ténor yi fi nekkoon tey, ñu ngi sant Yàlla. Ku ci nekk làmb fay na la, wala loolu muñ defal tey suñu ay papa la ko defal, ay ñoom maam Gorgui Ndiaye bi nga xam ne keroog bi muy ñëw ci pousse-pousse la toog, ay Mohamed Ali, ay Boston Jéeri, ñooñu li ñu def ci làmb, làmb fayu leen lu ñoon làmb noonu, daj nañ lu ne ci làmb. Waaye tey chance bi nekkul ci ñoom, ñun ci chance bi ci ñun la nekk. Ñi fi nekkoon di bàkku ténor yi, ku ci nekk làmb teral na la, sargal na la, dimbal namuñu dara, te làmb ñu ko jox. Nous sommes partis de rien du tout, mais y a nos aînés, suñu ay rak yoo xam ne am na si ñoo xam ne làmb ñàkk dox moo tax ñu jaar ci gaal gi dem voyager illégalement. Am na ñoo xam ne dañu voyager légalement, te ñooñu tey je suis en train de recenser, sont plus de 300 et quelques. Ñooñu bu làmb doxoon dëggantaan duñ dem, fi lañ nekkoon di gànc, mais dañuy toog ay 3 ans duñu bëri. Le président loolu la comprendre, mu fas yéene ubbil ñu maanaam coopérative d'habitat. Ñëpp ko bëgg. Ñun xanaa bokkuñu Sénégal, ñun bëri duñu ay Congolais, duñu ay Zaïrois, ay Sénégalais lañ dëkk fii. Ba pare lu ñu am bokk ko njaboot gi. Da ngay bokk ak autorité koñ mbëri. Événement religieux am, billaay wallaay, du ñu solliciter politicien ba, mbër ba la ñuy fëgg wundu. Ñun tey ñi ñu dëkkal xam nañ ni dañuy jàppale suñu askan, parce que ñun li ñu doon tey suñu askan moo ko def ci ñun. Xale ñi ñu doon tàccu ñoo nekk suñu ginnaaw. Kon boog ñooñu tey suñu njaboot la bokk. Kon moo tax ñun lépp lu ñu am, billaay wallaay, bu nekkoon li ñuy am dafa yem ci ñun rek, dañ ko yemal suñu bopp. Étage boo compté benn ñaar mbër ko yor, mais li ñu am dañ koy partager ak population bi. Kon président daf ñu war a jàppale, jàppale ahlu làmb. Encore une fois, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li.
Naa la laaj ñaari laaj. Dafa ñi Ada Fass.
Ci wàllu sport, sa diggante ak kenn nga war a bëreel? Ama Baldé, foo si toll?
Ñu ngi ci, ñu ngi ci.
Le 9 juillet ngeen di.
Loolu soreetul dara. Mais yow génnoo Sénégal fi nga entraîné.
Non, non, bàyyi naa génn sama daal. Man tamit j'ai de l'expérience ci sport bi. Sport bi, ku ci def 20 ans am nga expérience boo xam ne mën nga toog fi def sa ay augmentation.
Mais Ama nee na da lay génne lamb.
Non, amul problème, bu ñu ci yeggee rek. Non, amul problème, yegguñu ci. Bu ñu ci yeggee, yow xam nga man bandi laa.
Waaw, bandi cerveau.
Et je connais les bonnes manières.
Bandi cerveau.
Waaw, gis nga.
Mais Ada Fass mbiru
Ah non.
Jara papa, menuisier ngi fi, tailleur ngi fi. Nga sob na da ngay dugg ci làmb.
Mbër sa boobu nga war a teeyee.
Tey ci ndox lañ ko xam.
Maa mën, maa ëpp doole.
Grand Médine gi ma dëkk.
Déggoo ma de.
Boo fa ñëwoon, sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for.
Boo tëddee nelaw yow xam nga ni doo daan.
Boo bëree.
Déggoo ma de.
Ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Waaw.
Daan la.
Góomu tànk laa lay def ni ko téppét dagg ko.
Victoire rek.
Mais Alboury, ma waxal la leen. Dee bëre kase. Maa la dàq bëre.
Yaa ma dàq bëre.
200 yoon.
Yaa ma dàq xeex. Mais maa lay daan.
Doo daan kenn. Raaw laa lay wax.
Waxal lu la neex.
Arène nationale bi.
Arène nationale.
Loo fi liggéeyul du la fi fekk si biir géew.
Yàlla bu liggéey bi rey ma, damaa liggéey pare li ma war a pare.
Yàlla xam Non.
Jara.
Mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey.
Jara.
Kajoor Production ce samedi 20 mai à l'arène nationale. Mbokk yi, lu nar a tàng, lu nar a ala daw mi. Mbay guy gi, bawol bawol bi, xale bu saf xorom bi te mën a bëre lool, moo fay jàkkaarloo ak armée bu benn barak, ndaanaan bi, champion bi. Waaye nag Kajoor Production, mbokk yi, yemuñu foofu. Trompeur lañu jël daal di koy boole ak Agago, mooy combat spécial bi. Combat ba ca topp moo war a dox ci diggante Caatu Réseau ak Valeur yi. Mbokk yi, loolu nag Ibrahima Diop Kajoor Production moo ko taxawal. Mu war a am nag ci arène nationale le 20 mai. Am na leneen nag lu ci war a xew lu mësta am, jàkkaarloo Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Cey Ibrahima Diop ak Kajoor Production, yéen a mën, yéen a ëpp doole.